Émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Jërëjëf sëñ Ablaye. Sëñ Ablaye, ku nekk xam na Sénégal amoon na cosaan. Réew la woo xam réewum jàmm la woon, réewum teraanga la woon. Ñu toll ci jamono yoo xamante nii nag, wax dëgg Yàlla, bu nu masaana toll fi daanaan soxla géwél. Fi réew mi toll, ñu gëj leen a dégg lool, gëj a dégg ñu bari, ku mel ni sa nijaay la xaw ma.
Alaaji Mansour Mbaye.
Alaaji Mansour, nit ñi di ko aajowoo lool, te jàpp nañ ne fu mu waroon a taxaw mënta taxaw, yaa ko fay taxawal. Yan kàddu ngay wax ci réew mi ci taxawaay bi mu mel nii?
Sëñ Saliou, noo ngi wax. Géwél nag day wax ba defarug bokk te du ca feeñ. Loolooy sunu rôle. Lu baax doo ko def ba pare ni fang. Boo ak bokk sax bu tase ba nga jubale leen, ba bokk ak bis ba ñuy daje di juboo, yow waroo ko fekkee. Bàyyi leen ak ndam la.
Allahu akbar.
Moo tax feeñu nu. Waaye maa ngi Mansour noo ngi wax ci diggante fii réew mi toll. Macky Sall ak opposition bi yëpp ñoo ngi ciy wax. Ndax ñun ñëpp nu bokk.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ku nu féetale. Man ak Mansour Mbaye. Fi ko waa kër Serigne Touba yi taxawee ak waa kër El Hadj Malick, foofu lañ taxawee. Ñun duñu contre buur. Ginnaaw ku fi ñëw soxla nu. Boo toogee sëriñ bi ñu jottali la. Da nga nu déglu. Ñun duñu contre état. Su ko defee nag, opposition bi ñu ci bari dañuy féetale wala du ñu saaga, di ñu xas. Déedéet. Xamuñu la ñuy def ca biir ba jàmmaam, waaye amuñu droit contre buur. Xoola xoola fi ma jaar ci Abdou Diouf la jëkkee. Ablaye Wade tudde naa ko doom. Waaye nan la président de la République di ñëwee Touba, ma war koo jottali, toog ci diggam ak sëñ bi, fi may toog kenn du fi toog, ma di ko contre? Te jër bi ma am, sëñ bi jox ma ko. Ni sëñ bi taxawee rek laay taxawee.
Fu mu jëm nga jëm fa.
Fu mu jëm ma jëm fa. Waaye fi mu ne nag noo ngi wax, waaye suñu wax nag gënaat naa jot.
Waaw, te Yàlla ñëpp a ngi leen di xaar.
Ndax Macky Sall, ku ne xam na ni ma féete ak moom. Waaye Sonko dañoo dëkk, juróom benn kër a dox sama digg ak moom.
Kër góor gi.
Kër fa laa dëkk.
Ah.
Te dëkkandoo am naq.
Ok, war ngay
Du ma ko xas. Du ma ko yàqal, du ma ko wax lu ñaaw. Ci cérémonie officielle wu màggalu.
Foofu laa doon bëgg a dugg sax. Foofu de moom nit ñu bari mere nan la ci jee, ndax nee nan dañ fay tudd Sonko, nga ne lu tax ñu ko fiy tudd.
De xamuñu li xew.
Ah.
Man maa yor microcentral di tudd programme bi. Bi ko Alaaji Njaay tuddee te tudd ko te tudd nga yëgul ba ami coow, dama ko ni waroo ko tudd, man mi maa ko war a tudd. Waroo ko tudd ji nag lañ jéggi rek daal tas.
Waaw, ñu bari de nee na sëñ Ablaye li mu ko def fii moom.
Fekk nga yow cérémonie yu bari may tudd opposition bi.
Waaw.
Touba ku fi ñëw ma tudd la. Waaye nag ginnaaw man lii sama domaine la. Maa yor di tudd délégation yi. Nañ ma bàyyi ma tudd ko. Waroo ko tudd, maa ko war a tudd laa wax.
Ah, loolu nga bëggoon a wax.
Loolu waaw. Mais nag jërul miim, jërul commentaire.
Jarul commentaire.
Booy def te Yàlla tax te ngay liggéey, bul déglu kenn. Déglu wu ma ñooñu.
Yow de koo
Keroog ba président Ablaye Wade ak ni ma ko jegee jóg di attaqué Macky Sall, damaa jóg ni ko baal jàmbur.
Waaw, loolu de moom fes na wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu nag laay wéyee ba léegi. Du ma contre état, du ma contre opposition, du ma contre sax géer. Ku ma may ak ku ma mayul, ku ma gis gërëm la.
Ablaye Wade booba lu daa meroon nii rek xanaa.
Dafa meroon, ah bon, mooy affaire Karim yi rek.
Waaw.
Mu jóg di ko attaqué, gars yi bëgg a daw. Ma jóg ni ko lii nga wax waroo ko wax.
Waaw, te Yàlla wax ja de kii yoon na lool sax.
Ah, mu nga noonu. Sa ñëpp des alamin nee na ma ku la bañoon sax bëgg na la.
Waaw, wallaay ndeysaan ndeysaan.
Waaye nag boo féeteeg président de la République ngeen daan nga di ko wax lu baax rek, ñëpp daal di tufe. Lu tax mu di ko wax lii? Lu tax mu di ko def nangam? Ah, président de la République bu la woon ne la ñëw nu ànd, tabax ay bac, tabax ay tëli, tabax ay autoroute, di dagg bande bi, doo ko bàkk?
Waaw, dëgg.
Te yow nga war a bàkke. Damay daje nit ci mbooloo, daje ko sëriñ bàkk ko, daje géer bàkk ko, daje kilifa bàkk ko. Président de la République def lu baax nga ne bu ko peex wax, ci lay dëkk, ndax ku ko def ma wax ko.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar Ngir ay xibaar yu wér te wóor.